Kër Ñang bokk ci quartier yi gën a yaatu ci dëkk bu tedd bi di Touba. Jamono yi kat askan wa fa yeewoo am nañu tiitaange ak njàqare ci seen wér yaram. La ko waral nag du leen lu dul ay ndox yu bon yoo xam ne nii fees na ca mbedd ya ba tàmbalee dugg ca kër ya, bàyyee ko ci bassin de rétention ba ban fa def ngir muy génne ndox mi jëmale ko ca Daaru Raxmaan. Nag loolu nag moo tax askan wa fa yeewoo, mag ak ndaw, góor ak jigéen, kuréelu ndaw yi ak mbootaayu jigéen yi, ñoom ñëpp génn ci mbedd mi tey jii, naqarlu ko, ñaawlu ko ba fu ñaawlu yem.
Ndox mii donc daaw ba ren, daaw jéeg ba ren mi ngi fi taa xasoo xun. Borom kër yi jàmbar nañ guddi, jàmbar nañ bëccëg.
Tey nag ñu am naqar, am jaaxle ci suñu askan, ndax dañoo gis loo xam ne jàppoon nañ ne jeex na ci àdduna bi, te ñu di ko gis fii mu nuru injustice. Li ko waral mooy kenn ku nekk xam na ne réseau assainissement bi jaar fii Kër Ñang, jóge ci bassin de rétention bi nekk Kër Ñang dem Daaru Rahman. Waa ONAS laay interpellé directement ne leen lii na ñëw saafara ko, wala buñ ko saafarawul, luñ fi gis bu ëllëgee ñoo ko def seen bopp. Bala ñu ko def nag, dinañ alerte kilifa yi fi nekk, di ci jiital monsieur le maire de la ville de Touba, di ci teg conseil municipal yëpp ak commission bi nga xam ne ñoom ñoo jiite assainissement bi ci mairie bi, ne leen lii nañ ci taxaw, nañ ci wax.
Tey jii nag xam naa lii moom dañ ne tey jii sax la ñuy taxaw di ko wax, waaye yaakaar naa ne yàgg nañ koo wax, ndax lii ca pénc ma lañ ko njëkkee woon. Lu jiitu ca pénc ma sax, maanaam jëmmi miiru ndox mi ci jëm boppam moo njëkk a yàqu, maanaam la wër canal ba lépp nekk kër yoo xam si nii tey dañoo indoone woon dugg ci biir ndox mi. Loolu moo gën a nekk lu gën a ñaawati, te loolee commune bi gis na ko, ñi nga xam ne ñoo responsabilité lii gis nañ ko. Moo tax tey bi ñu naan commune bi nee na wala laat nee na, man duma d'accord, laat li muy wax c'est faux.
Te li ñu fa tax a taxaw tey mooy ndox mi ci suñu ginnaaw, nga xam ne ndox mu bon la, ndox mu xeeñ. Par exemple bassin de rétention bi nga xam ne moom moo nekk Kër Ñang, ndax bassin de rétention ba moom mu ngi vidé ji ba Daaru Rahman, te boo xoolee Kër Ñang amul benn kër boo xamante ne nii bénéficié wu.
Am ndox daal moo ñu sonal, ndox mu xeeñ ku nu salte, ñuul kukk, kenn xam fu ndox mi jugee. Ñu yor ay xale yu ndaw teg ci, xale yi fuñ jaar danañ dugg ci ndox mi, ndax ak xale dañuy jàngi, heure bu ñuy jàngi ci ndox mi la ñuy jaar, amuñu feneen fuñ jaar, ndax ci digg 30 la ndox mi di versé. Benn genre baaj lañ def fii ci digg 30 bi, muy xelli ndox mu bon. Ndox moom lañ bëgg mu jóge fi. Li ñuy wax corona, corona, lii moo raw corona, lii mën naa indi maamu corona. Ndox mi lañ bëgg mu jóg fi.
Buñ sukkandikoo ba tey ci askan wi nga xam ne ñoo féete fii ci Kër Ñang, lu mat 5 at a ngi ñuy dund jafe-jafe yu tar yi ñeel ndoxum foos mile, rawatina nag jamonoy nawet. Ak boobaak léegi bi mu amee, dem nañ fépp foo xam ne nii yaakaar nañ fa ak wàll, moo xam muy mairie wala kilifa aada yi nga xam ne nii ñoo ŋànk dëkk bu tedd bi di Touba, waaye nag amuñ ci benn saafara. Loolu tax na nag ñu yëkkati ay kàddu di dànkaafu kii di meeru Touba, waa ONAS, ngir xamal ne leen ne ñoom kët fii ak délai bu néew, bu fekkee ñëwuñu indi ci ay saafara, ñoom ñi di askan wi kat danañ ko fajal seen bopp nu mu gën a gaawee.
Parce que lii nekkul am ndoxum kese, am ndox la moo xam ne nii dafa ànd ak ay cabinet, lu ne la àndal. Kon réseau bi dañ cee branché ay fosse. Bu fekkee ay fosse moo ko tax a jóg, waa Kër Ñang nañ ci branché seen i fosse. Mais defuñu ko. Lii ay fosse lañ ci branché ci biir dëkk ba. Nañ arrêté loolu. Parce que bis bu ñu demee ba di ko débouché, dañuy ñëw ubbi canal bi ne dañ koy débouché. Buñ koy débouché nag, ndox moomu day versé ci buntu këri jàmbur yi ak ci biir këri jàmbur yi. Ñuy wax maire bi, monsieur le maire, ne ko na leen wax ne leen na ñëw defar ko daar daar, parce que dañ ko ubbi di ko débouché, ndox maa ngi nii di verser ci biir kër nit, mënu fee noyyi, nit mënu fee def dara, te lii mën na fee indi beneen loraange boo xam ne nii bañoon a am assainissement sax moo ko gën. Buñ ne dañoo am assainissement nag ba pare, assainissement bi di xaj ñële wala muy defaral ñee di yàqal ñi, loolu yaakaar naa ne taxul président Macky Sall mi doon def lii, parce que dafa yëkkati milliards yu bari def ko ci dëkk bi, ñu def grande diamètre. Kon waroon nañoo mën a def entretien yoo xam ne nii kenn du ubbi lii muy lor ab jàmbur wala muy lor keneen.
Ndox mi nekk tey, boo fi jaaree nawet, oto dootu fi jaar. Ñaareel bi ci topp mooy fii bi ñu ne dañuy defaraat tali bii, nga xam ne dañ ne tali bi def ci 30 bi, dañ koo xoosaat. Suuf si fi nekkoon yëpp jaay nañu ko, xawma nuñu ko def, waaye benn suuf boo xam ne si lépp lañ fàkk yóbbu ko. Tey jii ñu jëlaat lii, bañ ne leen dootoo leen ko ubbee ca pénc ma, ñu ñëw ubbiwaat ko fii. Léegi lii ñu fi indi ay fosse la, da dëkk bi yëpp xam ne ay fosse la ñuy wiideel fii. Ay fosse la ñuy wiideel te fosse yaa ngi dégg, ñii nga xam ne ñoo nekk suñuy conseil dem nañ taxaw ak ñoom, wax ak ñoom. Loolu fa la suñ kàddu jote, fa lañ ko eggale. Képp kuñ war a dem rek, dem nañ fa wax ak moom.
Ndox mi du ndoxam taw, du ndoxam raxasit, ndoxam foos la.
Xam nga ne lii war naa jomb ci dëkk suufas Touba Mbacké si.
Nawet bi bu ñëwee, bu ko booleeg ndoxu taw boobu noonu, mën na fi andi ay yoo xamante ni kenn du ko xam nuñ koy saafara. Te jàpp naa ne waa kër docteur xeexoon nañ fi li nga xamante ne moom mooy sibiru. Te kon tey jii lii ak nuñ ko mën a saafara, waa ONAS na ñëw saafara ko.
Ndaje mi nga xam ne ni sax ñoom askan wi ñu ngi ko doon amal ngir ñaawlu lii, buñ sukkandikoo ci kàddoo yi ñi nga xam ne ñoo doon wax, nee nañ kat yenn ci responsable politique yi fare foofee ca Kër Ñang, non seulement amuñu benn jéego boo xam ne ni def nañ ko ci loraange gi, waaye biñ leen yëgalee ndaje mi, wëqet daw la ñuy def ngir bañ koo teewee.
Tey jii, tey laa la wax nii, ci ndaje mi waxoo ñoom woo nañ leen pour ñu teewee ko, waaye ñoom ñëpp dañoo daw, ñoom ñëpp dañoo daw, nangu ñoo taxaw.
Li ñuy wax duñ ko sàmmante ni luñ bëgg dajale ñu leen di yuuxaloo, jox leen seen suñu carte, di bind suñu carte d'identité, dem. Noppi nañ leen a gis. Suñu amee luñ naqari, duñu leen mën a gis ba mën koo joytu ci ñoom.
Bi lee amee, est-ce que dem ngeen kenn ci ñoom, par exemple?
Dem nañ kenn ci ñoom. Ba lii amee, ànd naa xale góor yi, ñun jeunes yi, dem ci chef de quartier bi. Chef de quartier bi yebal ñu ci supérieur am. Waaw, Baye Moussa Bey lañu jox ñu numéro pour ñu woo ko, mu jox numéro mbaa Mame Mbaye Niang. Ñu woo ko une fois, jotuñu ko. Chaque ngoon fii lay jaar, gis na lii ump ko, mais woo nañ ko ba sonn, gisuñu ko, ñu mujj sonn bàyyi. Ñu trouvé benn solution, jàpp benn àjjuma, ñëw bale fii ba mu set, jéem a sakk affaire bi. Fii fépp dañ koo tooñ noonu, mais jariñu ci dara. Ndox mi di gën a di verser. Bañ ko defee ba ca suba sax, ndox mi génnaat, di gën a génn. Tey ñu ñëw xëy, koñ bi yëpp fees, ndox mi di génn ba ci kaw, kenn ma amul foo jaar.
Xet gi de moom métti na ñëpp, xet gi métti na yéen sax xam ngeen ci dara, gën na ñi ci dëkk, waaw, guddi ak bëccëg.
Lii nag di benn ci jafe-jafe yi nga xam ne ni ñenn ci quartier yu mag ci Touba ñu ngi koy dund, rawatina ñeel wàllum assainissement. Misaal mi fii la ci Kër Ñang, ñu nekk ci noor bi, tawagut, ndox mi commencé di dugg ci kër yi, jaxasoo ak ay foos, mën a indi ay loraange yu bëri. Bu nawet bi ëgsee, askan wi nekk Kër Ñang, lan lañ fas yéene dund ci ay jafe-jafe?